Daa am li ma la bëgg a jàppale ma ci.
Ah waa Samba, doo génn si li nga nekk. Samba de lii la may audio. Kali doo ma tontu, Kali ngir Yàlla doo ma tontu. Samba yaru pul, Samba de, Samba bi nga xam ne moo doon toog di naan Kaliphone dafa leel. Ah, Kaliphone day nekk France di duul lekk, di duul lekk, amul liggéey, amul xëy, amul gont, day duul lekk. Ah, dafa leel, amul benn njëriñ. Yéen xaw ma lan moo tax ngeen di abonné ci Kaliphone. Ah, ngeen jox importance Kaliphone, amul njëriñ, sàcc la, Kaliphone trian la. Ah, Kaliphone ko mu kañotal day lekk xaalisam, Kaliphone trian la, lu ne mu wax ma. Waa léegi Samba ñëw nga ma baalu nga ma àq, baal naa la àq, parce que man na ko wax dëgg fa Yàlla, ñaan naa sunu borom it ëllëg mu baal ma. Moo tax man ku ma baalu ma baal ko. Mais on peut pardonner, mais on peut pas oublier tamit. Samba di ñëw sama WhatsApp, wool leen ma Samba léegi. Samba, déglul, déglul lii, lii, lii.
Waaw kay, doo tontu ngir Yàlla ak yonent bi, doo ma tontu. Man daa am li ma la bëgg a jàppale ma ci.
Waa Samba, lan laa lay jàppale léegi? Ma tontu Samba, déglul.
Samba, waaw, maa ngi gis sa audio la WhatsApp. Li may jot ay appel dafa bëri, ay message, damay ñëw rek supprimer yu bëri. Waaw, lu xew? Loo bëgg? Lan nga bëgg?
Ah, lii de laa laaj Samba. Samba lu mu bëgg? Pour man tabaski bi day ñëw, Samba dina ne Kaliphone dam lay may xar pour li ma la fi saaga yëpp ak li nga ma fi defaral lépp ci teraanga, maa ngi lay baalu àq. Ma dégluwaat Samba.
Alors man yow laay ñaan, yow li may tabaski rek, yow laay ñaan ngir Yàlla. Su fekkee mën nga ma dimbali, yow laa wax nag. Fekkee tamit xam nga rek damay bañ a wax kañor nga saaga ma wala kii ma. Waaw, jàpp ci nag, dama tontu sama vocal yi comme que baal nga ma kay, jiwoo nañ, Yàlla def na. Waaw, dimbali ma man téléphone, man jaamu Yàlla laa rek, damay juum, saraq laa. Yërëm ma tamit. Waaw, yërëm nga ma sax, mais yërëm nga ma sax, mais bàyyil, bàyyil, baaxul. Li yëpp kii seytaane la, moo ko kii woon, seytaane moo ci duggoon, garaawul. Dimbali ma waay ngir Yàlla. Léegi man yow laay ñaan yow. Waaw, parce que man damay ragal naa wax nga kañetal ma, su ma ko waxee tamit waaye may xaw ma nan la nga bañ nga mere ma fi wala nga saaga ma wala xam nga rek.
Waaw, da ngeen ma wool Samba, xam naa mu ngi ci jumbaxu live bi. Samba Yero, ana vidéo yi? Demal supprimer vidéo yi nga ñëw, demal, demal ba supprimer vidéo yi nga ñëw nga wax ak man. Kaay, demal supprimer vidéo yi.
Kale woon naka mu lépp jàmm, ça va bien. Waaw, dama doon yëgal rek pour nga xam ni comédie bi dama koy bàyyi. Instant bi dama nekk ci yoonu dem nekk tàggkatu yonent bi. Waaw, dama bàyyi comédie bi définitivement.
Ah, sallallahu alayhi wa sallam. Waay Samba nee na day bàyyi comédie bi, daa bëgg dem si yoonu taggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Samba, tey nga jàpp si comédie bi. Gis nga ñii di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sénégal, ay 100 francs lañ leen di jox ak ay 200 francs ak Samba, bés boo toogee nga naan da ngay dem tagg ji yonent bi Sénégal, di nga rëcc loo doon bàyyi comédie bi di dem tagg ji yonent bi Sénégal. Bëgg nañu yonent bi, waaye ñii di leen di tagg ay 100 francs lañ leen di jox ak ay 10 dërëm ak ay 100 dërëm, naan jëlal foofu 40. Daa ilaaha illallah. Yow woykat yi lañ gën a jox importance ka taggkatu yonent yi Sénégal. Benn Wally Seck buy woy di nga gis ku ko jox ay millions ak oto. Benn Youssou Ndour buy woy nga gis ko ko may immeuble. Benn Sidi Diop buy woy nga gis ku ko jox or. Taggkatu yonent yi ñoo gën a torox ñëpp. Daa ilaaha illallah. Ñoom dañuy dem ay xew sax pour ñu am passe retour, problème la. Sénégal bëgg nañu yonent bi, waaye seen bëgg yonent bi bokkut ak ñuy jox ñii di woy yonent bi. Laa ilaaha illallah. Samba nee na déglu leen Samba.
Kale woon naka mu lépp jàmm, ça va bien. Waaw, dama doon yëgal rek pour nga xam ni comédie bi dama koy bàyyi. Instant bi dama nekk ci yoonu dem nekk tàggkatu yonent bi. Waaw, dama bàyyi comédie bi définitivement. TikTok bi sama koy tëj. Soo ma gisee ku jënd kon TikTok bi nga wax ma ko. Waaw, wanteeru ma ko nag, waaye ñaan na nga ñaanal ma ci. Soo ma ko mënee jàllaleel ci live bi nga jàllaleel ma ko. Mooy dem tagg yonent bi di ko def gënalu ma, ca laa nekkoon avant.
Samba nee na day jaay compte TikTok am bi, day dem tagg ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Samba, da ngay dindi vidéo yi ba pare nag, da ngay dindi vidéo yi. Waaw, vidéo yi nga def si man yi da nga koy dindi ba pare, parce que sa compte rek, est-ce que desul sama quelques vidéos yoo fa def wala dindi nga ko? Daa mel ni supprimer na ko de, supprimer na ko de yenn vidéo yi. Samba cey Samba, Samba de minute bu ne mu taf ma.
Naan gis ngeen ko, dafa leel ndeyam, dafa leel ndeyam, dafa leel ndeyam, dafa leel ndeyam. Amul ndeyam benn njëriñ, duul rek, fen rek, doomu xaraam la, day fen rek. Mu ngi Europe, nit ñi di liggéey, muy duul ndeyam rek, day fen rek. Ah, Samba léegi booy tagg yonent bi, ay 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 ay, ah, Yàlla baax na. Yow duulkat, loo koy tàggoo? Da ngay tagg, day tagg yonent bi. Xaaral ma xool quelques vidéos yi parce que compte am daa mel ni. Attends, Samba Yero Kaliphone, xaaral ma xool ci Yàlla. Samba, xaaral ma xool balaa may xool Samba. Samba Yero noonu la Kaliphone. Fu ne ni foo tourné si TikTok bi gis ay vidéo Samba.
Fu ma neex, fu ma gisee social dama fay dem. Yéen jàppale woo leen ma si prothèse, na ngeen damay duul, duulkat laa. Léegi dem naa ci jàppale katu prothèse, ñeneen ñi may jàppale, loolu la fay wut ba may commentaire di naan damay def di yàq. Loolu pour la ban njëriñ la leen di amal? Su ngeen amatul li ngeen di kaa rek, da ngeen di ñëw di fenal nit ki quoi. Kaliphone, Kaliphone day duul, day fen, man maa ko wax. Yow ngeen capturé ko, su ngeen ngeen capturé ko, ngeen yónnee ko, sama fou de ça. Li ma gën a metti mooy li mu dem ci live Apuchu, mooy Ivoirien bi kii def social bi fi ma demoon dugg fa naan ay man jox naa Samba 5 millions. Yow Kaliphone, fa nga ma joxee 5 millions? Doo bàyyi fen, doo bàyyi duul, doo bàyyi fen. Man na may jox 5 millions? Man liñ ma jox yëpp wax naa ko sa live. Yow Kaliphone, li ma jox, ñi ma jox, liñ ma jox yëpp wax naa ko sa live. Ragaluma ko wax parce que dañ ma ko jox man may pour ma faju, dañ ma ko may. Yaa pare li ngay def nii, ñooñu defuñu ko. Ñoom toos tooguñu di wax ni jox naa Samba lii, di dem di yàq. Defu ko, defu ko. Tons du def loolu malgré dafa day saaga di def yooyu yëpp, naan ma ay deewoo ko, yooyu yëpp garaawul. Mais demul fekk may ñaan ci live geneen, mu ñëw foofu di yàq naan ay dëgg Samba les Sénégalais ton loolu la ay 20 millions, di duul, di duul. Nga dee foofu rek, nga dee foofu rek buur Yàlla.
Kaliphone ngay duur rek.
Malgré ak ni mu mel, day saaga, day def lépp, mais toos du dem di seytaane, di dem di yàq. Su fekkee yow jox nga ma 5 millions, c'est man amatuma xaalis pour te prothèse laa soxla. 5 millions yi jeex na. Ba ma demee foofu ne ma leen xaalis laa soxla, dama leen ne prothèse laa soxla. Yow lu sa yoon, lu sa yoon, yow Kaliphone, lu sa yoon? Loolu lijjanti sa affaire. Na ay Samba yee décevoir le Sénégal. Fan décevoir Sénégal? Man lan laa décevoir Sénégal? Ah, jikko góor jigéen rek nga yor yow Kaliphone yow. Wallahi jikko góor jigéen nga yor quoi. Kaliphone yow laay waxal. Da ngay góore. Dem ma dugg sa live ba nga waxat man di ñëwaat di reetaan fii naan ay Samba sama xarit la, li nga def kontaan naa ci poulailler bi, li nga def baax na, loolu investissement la pour dina la jàppale nga li ngay fajoo, nga tëddoo ñaan ay yooyu. Ba pare nga dem foofu di fen, nga dem ci live kooku naan ay man jox ngeen ma 12 millions ak yooyu. Lu tax waxoo ko 12 millions yi rek nañ ko dajale, nañ ko dajale, du lépp lañ ma jox, du lépp lañ ma jox. Lu tax waxoo ko foofu? Lu tax waxoo ko tamit li ma dem Maroc di ñëwaat trois fois, may dem Maroc di ñëwaat di paasal ki may àndal tamit di ko dina la billet ak li ñuy fay foofu, ak li ñuy fay foofu, ak clinique yi ñuy fajoo foofu, hôpital yi. Lu tax? Lu tax waxoo ko foofu? Da nga dem foofu di ma fenal rek. Am na yoo xam ne nag man bëgguma ko de. Waaw, ba tey kenn gisul may live di def li ngeen di def nii, mais
Ah, Samba bii de, Yàlla dogaloon mu amee woon tawat, fii la fekk Sénégal yëpp.
Demba Guissé moo ma njëkk contacté. Demba Guissé moo ma njëkk contacté ne ma comédien. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama bëggoon nga defal ko cagnotte. Musuma def cagnotte. Depuis Facebook ñu bari dañ ma doon contacté naa leen defaral cagnotte. Ma jàpp ne souvent di nga defaral nit cagnotte, après yow yaa si mujj di am ay problème, parce que souvent dañuy toog di wax ni que da nga lekk seen xaalis wala fay la si fay ku ñaaw. Parce que dama gisoon Iran Ndaw def ko, mu defaraloon cagnotte benn borom kër. Après foog naa borom kër gi gaañu, jabaram dem ci presse bi naan Iran Ndaw li ko nit ñi jox joxu leen, li ko nit ñi jox joxu leen. Kon Iran Ndaw doon def. Moo tax depuis Facebook ay nit dañ may contacter: Kaliphone, defal ñu cagnotte, defal ñu. Ma ne ko déedéet, du am. Première fois ma def cagnotte, Samba mii la. Demba Guissé moom contacté ne Samba laa bëgg, tànk bi dafa am problème. Fekk maa ngi woon ci benn débat. Sama laa ne sama nit ñi, gars yi, musuma def cagnotte, mais jàpp leen si. Jour boobu si benn 30 minutes on a eu 700 000 francs CFA. May ko teg jox ko Samba. Si le lendemain am ñu waxoon ne dinañ ko Western Union ak ay Ria. Ma ne ko léegi da ngay dem hôpital nga xool sa tànk bi. Après demul, si la dem ay sëriñ ba affaire bi mu am. Mu ñëwaat, ma kañotalaat, ñëwaat, ma kañotalaat ko 2 millions. Mu ñëwaat, ma kañalaat ko beneen 2 millions, muy presque 5 millions. Te bu ma dooree cagnotte, maa doon njëkk yëkkati sama 10 000 sama Wave, ma ne 10 000 ngi ni, ma yónnee ko. Si la ñeneen di cagnotte, Sénégal yi di ko cagnotal. Mu ne pour lan la woon? Mu ne dafa feebar. Ma ne nañ ko dimbali mu wér. Ñu jékki-jékki ma gis ci réseau yi mu ne jënd na oto, jënd na moto, ubbi na poulailler, jënd na ay xar. Ma ne ko Samba, da nga ne da ngaa feebar. Comme da nga feebar, buñ la cagnotalee, pour man pour nga wér la ba pare. Boo wéree ba pare nag, après boo bëggee boutique, Sénégalais yi cagnotal la nga am boutique loo liggéey. Mais instant bi talal sa wér gu yaram, te loolooy dëgg. Mu ne ma sa yoon nekku si, cagnotal nga ma sama xaalis, doo ma ko wax fu ma ko dugal. Ma ne ko nag du noonu, buñ la cagnotalee ñun dañu war a suivre lan nga war a def si cagnotte bi, parce que danga ñu ne da nga feebar. Boo feebaree nga ñëw si ñun, nga demandé ñu wàllu. Buñ la wàlloo dañ lay continuer gunge pour nga wér. Ñu wàllu, buñ la wàlloo dañ lay continuer gunge pour nga wér. Ay sunu mbokk Haalpulaar commencé di def ay vidéo: Kaliphone no gonduɗaa ni wona noon, sa walli neɗɗo ha pare a wonda ko watta kaalis naan, maanaam boo dimbalee nit ki ba pare sa yoon nekkul fu muy dugal xaalis. Ma ne leen du noonu. Bu doon xaalis bu mu liggéey la, sama yoon ci xaalisam. Bu doon xaalis bu ko ay mbokkam may, sama yoon nekkul ci xaalisam. Mais bu ñëwee ci man mu ne ma kañotal ma, damaa feebar, ñu kañotal la ba nga am xaalis, pour man xaalis boobu waroo si jëndi oto, xaalis boobu waroo si jëndi oto, waroo si jënd xar, waroo si jënd moto. Xaalis boobu pour garab la war a jëriñ ak ordonnance. Boo demee jee ba wér, booy jënd oto nga jënd oto, booy jënd dàll jënd dàll, loo si boo xottee sax amul problème. Léegi dem na ba ci biir, kañotaloon nañ ko presque mën na 20 millions. Benn jour ma toog fii rek gis live u ñagi, te xam nga ñun ak ñagi neexoowun. Mu daal di dem foofu neen, daa di dem foofu neen na ko ñagi dimb. Sénégalais yónnee ma vidéo bi ne ma Kaliphone, gis nga Samba mu ngi dem ci ñagi. Ma def sama vidéo, ma ne ko Samba, waroo dem si ñagi di ñu yàpplu. Kañotal nañ la, am nga presque 20 millions. Bu dee wéeragoo, mais ñaanaat ñu, buñ lay may ñu may la. Mais bul dem si ñag yi nga xamante ni ñun lañu gën a bañ ci àdduna, ngay dem foofu di leen yelawaan. Bu ko defee ñoom après dañ ñu naan ana influenceur sénégalais yi ci TikTok bi, amul leen njëriñ seen askan, ana nguuru Sénégal. Ñun loolu dañ koy bañ, bañ. Ñag bi dajalal ko 2 million nar ko jox. Ma yëg si live wu ñag ba, ma ne ko ñag bi, mu ne ma ah, dama dégg nga naan ana askanu Sénégal, ana ay kilifa Sénégal, ana influenceur Sénégal, ñu ngi nii. Kii nga bëgg jox 2 millions, yooyu 2 millions nga ko jox, ñun luñ ko jox mën na 15 millions di dem. Ñag bi ne ah bon? Ma ne ko waaw, vidéo yi ñu ngi fi. Ñag bi ne ko sëñ bi rek, ñag bi ne ko sëñ bi rek, Samba si la ko ma naa ko. Mais ku la yàqal 2 millions, boo xoolee ci ginnaaw joxoon na la 5 millions presque, yeneen nit jox la yeneen ay millions, kooku war nga ko saaga, war nga ko xas, lu ne mu wax. Ma ne ko amul solo. Fu ne mu taf ma di wax. Ndax lan? Ndax nee naa ñag bi bu mu ko jox. Pourtant loolu ngëneelam la woon, parce que ñag bu la joxee loolu du sa sag. Ku wàllu yaan ku ne sa dëkk moo tëggul, te ñun sunu dëkk dafa tëgg. Ba nga ñëwee soxla Te ñun sunu dëkk dafa tëgg. Ba nga ñëwee soxla sénégalais xam, sénégalais xam ne sénégalais ñoo gën a rafet xol ci àdduna bi. Yow ñag yi ñoo gën a sonn kuy sonn. Sunu réew fële boo gisee tey mu bari jafe-jafe sax, ñag yee fa fees. Kon ñun waruñu nangu sunu doomu réew di dem si ay ñag di yelawaan. Bu doon da nga dem si tubaab yelawaan sax wala américain à la rigueur, mais ñag ñun ñag waruñoo yeb. Man foofu laay gisee ñun ñag waruñoo yeb. Mais gis nga ko mu booleeg booy Mauritanie yeeg ñu may saaga, yenn booy Haalpulaar yi nga xamante ni xamuñ sax luy TikTok, ñuy def vidéo di ko si faral, ñuy live du matin au soir, ñuy live du matin au soir di saaga sama ndey. Ñu dem nag, àdduna di dox. Oto bu mu si amoon, nee na oto bi dafa paan, moo ko waxal boppam. Poulailler bi xëy na doxul, je sais pas, wóor ma. Mu dem ba ci biir mu may gis maa ngi kañotal yeneen sénégalais, macha Allah, comme dab rek. Képp ku nekk si jafe-jafe ñu jëmbali ko rek te Yàlla tax. Mu ñëwaat jéggalu ma, ma ne ko man baal naa la ak. Kaliphone baal ma ak, ma ne ko baal naa la ak, parce que man bëgg naa borom bi it, ma ne ko na ma baal ak, mu baal ma ak. Man damay toog fii sax ne képp koo xam ne baaluwoo ma sax, man baal naa la. Mais nag fa la yem. Mais nag fa la yem. Mais mu bëgg ëlbatiku wala man ma may ko sama xaalis. Mais bu ma defee loolu, est-ce que dinaa doon nit? Ah, du ma doon nit de Samba. Sama bopp nag moo ma la gënal, du bañ naa la, bañu ma la de, wax dëgg fa Yàlla bañu ma la dara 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 dara. Mais dangaa def lu defuwut. Munoo toog nga feebar, woowoo sa nijaay, woowoo sa famille, woowoo say mbokk, man nga woo. Man nga xam ne bokkuma ak yow dara, ma dimbali la. Kooku pour man ba yëwmal xiyaam, boo gisoon beneen nit di ko saaga sax, war nga taxaw fee ne Kaliphone bi bu ko kenn saaga, parce que ba ma feebaree moom moo ma suturaal ba ma am li ma am, moo ma suturaal ba ma am li ma am. Mais dafa minute bu ne nga saaga ma, minute bu ne nga xas ma, dugal ci sax sama waa kër di dem naan dama leel. Même bu ma leelee amul problème, leel du problème, Yàlla mooy teg nit leel, te man xam nga ni leelu ma sax. Mais même bu ma leeloon du problème, parce que leel ak doomu aadama ñoo ànd. Yow boo bëggee xas kuy leel te yow yaa ngi amee sa tànk mu ngi dagg, est-ce que bu ma la xasee sa tànk bu dagg bi di nga am lu la neex? Donc amul solo. Mais boo may woo fan yii yëpp, parce que sa numéro bale dam ko bloqué, sa TikTok yi tam la bloqué woon. Keroog nag la ma nit ñi toog fi naan débloqué ñëpp, si laa la débloqué waale. Mais signifié wul da nga ma war di bind message tout le temps, lu ne nga wax, parce que lu ne nga ma wax, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne.
Yow da ngaa feebar, ñi ñëw dañ la war a jàppale, loolu dara nekku ci. Mais moom dara jotu ko ba moom noonu la mel. Ma ne ko sama yoon nekku ci. Su meloon noonu nag dañ koy rectifier. Waaw, parce que tapote leen ngeen partagé live bi, na yéegaat live bi bu mu wàcc. Dañ ma woo moo tax live bi wàcc. Dafa ñàkk jom, téléphone moo ñàkk jom, mook leelam bu kattu. Téléphone moo ñàkk jom, mook leelam bu kattu xoonam boobu, lo leelam bu doxaan ndeyam boobu. Moom lu ma bon bon, man moom créé naa benn, même bu dul société service boo xam ne man dinaa ci liggéey. Man ay ginaar mu ngi nii, ginaar yaa ngi nii, maa ngi nii di leen may ay lekk lépp. Man moom ci li ma ketal pour ma faju moo des ma dem def ko. Mais yow dara jotu la, ketalu ñu la pour faju, ketalu ñu la pour da ngaa yoom, ketalu ñu la pour da ngay defaraat say xuur, ketalu ñu la parce que da ngay kii, da ngay faj say gi bët wala da ngaa gumba pour da nga bëgg gis. Kenn ketalu la pour loolu. Ah, mais yow da nga ñëw nga ne solidarité pour Kaliphone. Pourquoi ñu la solidarité? Yow dara jotu la ndeyam, dara jotu la ndeyam. Ah, man sant naa la de, sant naa la, gërëm naa la, te la nga ma jàppale, ca la nga ma ketal jàppale ma ba ma feebaree. Sant naa la, gërëm naa la, sant naa Cheikh Baye Fall, gërëm ko, sant naa Tons, gërëm ko, sant naa Daaro dina ma neex, gërëm ko, sant naa Didier Dou, sant naa Son bu Télécom, sant naa King Saliou, sant naa ñeneen ñi nga xam ne daf nañ ci seen xaalis, ñi nga xam ne daf nañ ci ay vidéo di sàkkul Samba ndimbal pour ñu di sàkkul Samba ndimbal pour ñu jàppale ko. Sant naa Adama Ngom, ñëpp sant naa leen ñi si jàpp ak yow Kaliphone. Booba sant naa la ba tey sax dama lay sant, mais li ngay def nii du ma la ci sant, du ma la ci encouragé, damay dal sa kaw yow. Waaw, di sant tamit Wally Ballago Seck le Faramare.
Samba, vidéo yi boo koy dégluwaat rek après mooy loolu.
Léegi nag man baal naa la àq, wax dëgg fa Yàlla, baal naa la àq, Yàlla xam na ko. Yàlla dafa dogal fan yële ci mois de février ma amoon jafe-jafe fii ci France, mooy bi ma nekkee garde à vue 2 fan. Ma jógee garde à vue 2 fan, yóbbu ma tribunal, àtte ma, ma fanaan kaso benn ngoon. Sama téléphone bii may wuyoo ak sama beneen téléphone yoruma ko parce que dañ ko saisiroon. Te sama téléphone, sama Wave ci la nekk, sama Orange Money ci la nekk, sama compte banque CBAO yaa ngi koy gis nii, CBAO ci la nekk. Du gis nga ko? Awma accès, awma accès. Fii ci live ne cagnotte pour Kaliphone, pour yenn soppe Kaliphone yi dajale dara pour jox Kaliphone lu mu téye. Ñii di yónnee 10 000, ñii 20 000, ñii 50 000. Ba jour boobu foog naa amoon naa 750 000. Samba de loolu la génnoon di kaas. Si la ñeneen ñi demoon naan Kaliphone mu ngi yalwaan ci TikTok bi. Waaw, mais nit ku nekk si jafe-jafe muy yalwaan amul problème. Dama nekkoon si jafe-jafe. Nit boo nekkee si jafe-jafe nga yalwaan, ñan nga yalwaan? Say mbokk. Loolu gisuma si problème. Ñëpp xam nañ ne dama nekkoon si jafe-jafe. Dañ maa téye garde à vue 2 fan, yóbbu ma tribunal, après bàyyi ma, ma dem. Mais boobu samay téléphone ma dem, mais boobu samay téléphone jotuma si woon. Te ku xam sama téléphone, sama Wave si la nekk, sama Wave amoon na xaalis, sama Orange Money si la nekk, amoon na xaalis, sama compte bancaire CBAO am na xaalis si la nekk. Kon mënatuma am dërëm. Ñoom Pape Mbaye xam loolu, ñu ne solidarité pour Kaliphone. Ñoom Ousmane bu Kali yónnee, ñeneen ak ñeneen yónnee, yow yónnee wu dërëm. Beneen Sénégalais bu yoonam nekkul yónnee wu dërëm. Samay xarit, samay soppe ñoo ma dimbali te Yàlla tax. Gars yi jël vidéo yi partagé: Kaliphone mu ngi yalwaan ci TikTok bi, Kaliphone mu ngi yalwaan ci TikTok bi. Mais ana le problème sax? Mais yalwaan wala ñaanaatu du benn Kaliphone rek moo ko mës a def. Waxuma la Sénégal, ci àdduna bi. Ñii di yalwaan gënuma leen, ñii di ñaanaatu gënuma leen. Tey jii boo xoolee père de famille bari dañuy ñaanaatu, mère de famille, ay frère, ay sœur, ñooñu gënuma leen. Wàccee sama bopp moo tax ñu ne Pape Mbaye ne élan pour Kaliphone, ma ne bismillah, y a rien de mal. Man yëguma succès. Te pourtant ñii doon naan Kaliphone mu ngi yalwaan si TikTok bi, parfois dañuy taal live yalwaan si TikTok bi, parfois dañuy taal live naan gars yi fugal leen fleur yi, allez fois deux bi, fois deux bi. Loolu yalwaan la, ay fleur lañ leen di may ak ay cadeau, loolu xaalis la. Du dëgg? Ñooñu ñëpp ñu ne dañuy xas Kaliphone. Non, c'est-à-dire jamono boobu def nañu tout pour dénigrer Kaliphone. Mais xam nga Yàlla sunu borom bu bëggee defar nit, bu bëggee baaxal nit, du doomu aadama moo ko mën a yàq. Doomu aadama yorul lu mu mën a yàq moroom doomu aadama, déedéet. Yorul lu mu mën a yàqee moroomu doomu aadama, déedéet. Yàlla sunu borom moo yor lu mu mën a yàqee doomu aadama, parce que Yàlla moo bind doomu aadama. Xam nga yow kan kañ ngay mën a bi yàq doomu aadama? Bu doon yaa bind doomu aadama. Gis nga sa oto bi ngay créer, bu la neexee suba nga yàq ko. Da ngay ñëw ba ci moteur bi rek def ci suuf ak ndox ak yu kenn xamut, mu yàqu, yaa ko defar. Mais mbindeef bu Yàlla créé ci biiru yaayam, bàyyi kon foofu 9 mois en sécurité, yaayam di matu, mu génnee ko en sécurité, matu mu génnee ko en sécurité, di nàmp meew bay raam ba commencé taxaw ba am 5 ans, 10 ans, 15 ans, 12 ans, kooku borom bi kese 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 moo ko mën a yàq. Faaw nit xam loolu. Moo tax bu ma gisee ay nit di jéem a di pay ati at di jéem a yàq Kaliphone, sosal ko côté bu ne, jéem ko dénigrer, jéem ko wax wax joo xam ne ku ko dégg la. Am na ñoo xam ne si TikTok bi rek la ñuy dégg ay nit di ma wax si lañ ma mere, ah, ay nit di ma wax si lañ ma mere, ah. Mosuñu dégg ñu ne Kaliphone sàcc na, mosuñu dégg ñu ne Kaliphone rey na, mosuñu dégg ñu ne Kaliphone jaay na drogue, mosuñu dégg ñu ne Kaliphone jaay na yamba, mosuñu dégg ñu ne Kaliphone agressé na. Mais boo gisee ñu jékki-jékki mere Kaliphone, parce que dañoo toog déglu live rek, gis kenn di dénigrer Kaliphone, ñu dégg loolu rek, après ñu ne kan la Kaliphone, mere naa ko. Billaay walaay taalaay. Nit looloo am ci TikTok bi. Mais man si lu ma nekk laa nekk boobu ba léegi. Moo tax parfois nit ñi dañuy dem rek di ñëwaat naan Kaliphone kay dafa baax, lu mu defoon fee rek laa ko mere woon.
Yow bu ma defee dara tu yow laa ko def, yow waroo ma mere. Bu ma joteeg Mamadou, Mamadou laa def. Yow xaaral ba ma la def nga doog ma mere yow. Te looloy dëgg. Yow miy jë nga saaga ma, defuma la dara. Da ngay xaar bu ma la saagaa nga saaga ma, bu ma la defee nga def ma, bu ma la tooñee nga tooñ ma. Mais bu ma joteeg benn Mamadou, loolu jotewu ma ak yow. Mais ñu bari si noonu la ñuy def, dañuy jékki-jékki rek jël coowu jàmbur, jël xeexu jàmbur, mere la si yoo xamante ni yu amul bopp, yu amul genn. Mere la si yu amul bopp, amul genn. Kii nee na non, parfois aussi tu détruis des gens ou insulter des gens qui t'ont rien fait. Est-ce que je t'ai une fois détruit? Est-ce que je t'ai une fois insulté? Man fii ku ma fi saaga rek daa fekk mu saaga ma, saaga ndeyam. Et kan laa fi mës a détruire? Taram Gera xaw ma lan sa tur bi sax, xaw ma turu lan la. Kan laa fi mës a détruire? Xam nga luy détruire nit? Mës a détruire. Xam nga luy détruire nit? Mooy nga yàq nit. Kan laa fi mës a yàq? Kan laa fi mës a dajji xolam? Kan laa fi mës a jam paaka? Mais nit dem sàcc nit, nga ñëw fii ci TikTok ne diw sàcc na diw, loolu mooy détruire. Ñaata yoon la presse bi di bind ci ay nit ne kii sàcc na nit, jàpp nañu di jàpp nañ ni. Kon xanaa ñoom Pape Cheikh Diallo kon dañ leen a rey. Xam nga bu njëkk sénégalais dañ doon toog naan Kaliphone ñu ngi ci TikTok bi rek di xaawi sutura jàmbur yi, di leen weer. Léegi kenn waxatul loolu. Léegi kenn wax, parce que saa yu ñu xëyee ñu ngi gis Ahmed Aïdara mu ngi naan jàpp nañu Djiby Dramé. Est-ce que suturaal na Djiby Dramé? Djiby Dramé dafa am jabar, am doom, am yaay, am papa. Buñ ko jàppee ci mbiru góor jigéen, est-ce que war nañ ko ñëw def ko à la une photom, ñu ñëw ne Djiby Dramé jàpp nañ ko ci mbiru góor jigéen, xaawi nañu suturaam? Non. Te pourtant loolu lañ doon toppee ñoom Kaliphone, naan dañuy xaawi sutura, kon naan dañuy xaawi sutura. Cheikh Diallo, kan moo ko xamul ci Sénégal? Mu am ay doom, amoon ay jabaram ba tàggoo. Kan moo ko bindul tey ci réseaux sociaux yi ne Pape Cheikh Diallo ñu ngi koy toppee góor jigéen? Lan moo tax suturaalu leen ko? Lan moo tax suturaalu leen ko? Ba barki dem Njaga, xaw ma Njaga Sekk, xaw ma père de famille la, bañ ko jàppee Sénégal bi yëpp ñoo ko taf ci internet ak ci réseaux sociaux yi ne Njaga Sekk bi jàpp nañ ko, ak ci réseaux sociaux yi ne Njaga Sekk bi jàpp nañ ko. Pour lan sutura? Seen métier la, tu n'es pas journaliste. Chaque fois ma bloqué la, bu may débloqué nit ñi laa lay débloqué waale. Sa waxu dof yi mooy lan? Journaliste dañ la wax pour nga taf nit di wax ci moom lu ñaaw. Journaliste dañ la ne bu nit tuddee Mamadou Ndiaye, neel MN, bu nit ñi xam ne Mamadou Ndiaye bii la. Bul jël photo bi nga ñëw taf ko à la une. Bu dee da nga ne journaliste dañ lay jàngal xaw ma lan de déontologie, xaw ma lan ak lan ak lan. Journaliste du def loolu. Nga naan way parce que ñoom ay journaliste lañ. Journaliste war na mën a tax ñu ne jàpp nañ Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, mu ñëw mu taf Pape Cheikh Diallo. Journaliste war nañ ne Ndiaga Seck góor jigéen, mu ñëw taf Ndiaga Seck. Warul demee noonu. Kon instant bi lu ñu doon toppee ñoom Kaliphone yëpp naan ci réseaux sociaux dañuy yàq ay nit, Sénégal fu mu ne ni kon ñëpp ay yàq nit ñëpp, parce que chaque jour YouTube bi si la ñuy waxtaane. Ba ñu toogee fii ne Farba Ngom sàcc na, dañ ko taf ci journaux yi di ko revue de presse, dugal ko YouTube. Doomu Farba Ngom yi si giwunu naan Farba Ngom sàcc na. Lan moo tax suturaaluñ ko? Lan moo tax suturaaluñ ko? Te pourtant toog nañ fii ne sàcc na, mu ngi noonu léegi génn na. Ana ñuy taxoon yem ne sàcc na, sàcc na? Pourtant loolu xaawi sutura nit la. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.